Ndéwénal ce dimanche 17 juin au Duplex avec Momodia et le Nobin Band. Entrée 5000 francs, VIP 10 000 francs, réservation salon 100 000 francs.
Xale yi seen langue riche.
Soo leen bëggee teel a am place, woote leen gaaw ci 77 620 60 82. Guddi gi nag ñu ngi koy jagleel madame la directrice Maman Dieynaba Ba, Babacar Khouma l'international ak ASC bi, Zal Diop, Massamba Niang, Alignan, Aïcha Bondé, Soxna Aïcha, madame Makalou Azur Boutique, Mbaye Faye VIP Création Pikine, Modou Gueye Héritage Couture, Ouli Diop Plaisir en Soi, Bogewel Borom Medina, Maman Borom Maris, Ibou Diagne ak waa kër gi, Bébé Daro, Fifi Wood Choice, Sonia Thiat Borom HLM Grand Yoff, Zalkoli Borom Mbao ak Pape Sakho Elimane. Bu leen ko kenn nettali.
Man de bëgg naa leen jigéenu Sénégal, man de bokk naa.